Ñoo dañuy dugg ci biir muqaataba wala xitaab yi Yàlla di waxante ak ñoom. Booy jàng alxuraan lu bari ay ndigal bala ko Yàlla joxe danaan yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm. Ndax imaan day lu rëy, mooy tax ñu nangu sa jëf. Feek amoo imaan loo jëfit Yàlla du la ko nangul, ndax gëmugoo Yàlla. Moo tax kon kii dugg ci ndigali Yàlla yi war koo jëfee, dugg ci tere yi war koo bàyyi, ña ci jiitu mooy almuminuun. Yadxulu fi xitaabillahi taala almuminuun. Waaw, xitaab nag xitaabu sharia ñaar la, dafa am xitaabu talab, maanaam xitaabu talab muy talabul fi'li ak talabu tark. Talabul fi'li wa aqimu salah, talabu tark wala taqrabu zina, wala taqrabu zina. Waaye ñu leeral ne bu waxee al muminuun ñi gëm Yàlla ñi, mukallaf ñee tax muy wax nag. Mukallaf yi góor ak jigéen, bépp mukallaf bu gëm Yàlla ak yonent bi rek dugg nga ci biir. Wasaahi wasabiyu wal majnuunu gayru daaxiliina fi lxitaab. Wasaahi aji juum ba ba muy juumantiku, wasabiyu ak xale ba ba muy kàllafe, wal majnuunu ab dof ba ba muy wér, ñett ñi gayru daaxiliina dugguñu fil xitaab ci waxantew sharia. Ndigal yi Yàlla di joxe waxuñu ak ñoom, tere yi jëmul ci ñoom. Kon aji juum ji ci jamono yi muy juum xayru mukallaf. Moo tax xam nga booy jàng julli sax sujudu sahwi balam laa war da nga yëg ne juum nga, waaye juumte la nga juum te yëgoo ko ndax da nga ci sujud sahwi? Déedéet, parce que da ngaa nekk ci njuumte, sharia topput la dara. Kon mi ngi noonu ñi muy génnee ci ndigal yi, ke ci njëkk mooy assaahi, aji juum. Waaw, ba nga juumee nag saa boo juumanti koo xalaat fàttaliku, ah léegi nag ndigal li ñëw dal sa kaw, bu dee loo war a defar nga defaraat ko comme na nga ko defee woon baaxut. Wasabiyu xale, wasabiyu xale, sabiyu nag ci luxa arabiya mooy nit bu juddoo ba ba muy far, sabiyu la. Waaye nag léeg-léeg ñu ne sabiyu wala sibyaan jublu ci ko koo xam ne weesu na foofu ci at. Waaw, maanaam jublu ci saxiir rek, ndaw mutlaxan rek. Moom it xayru mukallaf, même bu amee xel ràññee it xayru mukallaf. Waaw, bu dee xale bu ràññeewul amul xel moom ijmaa benn borom xam-xam werantewul, ñëpp dëppoo nañ ci ne kooku xayru mukallaf, togguñ ko jëf. Waaye ku amul ati mukallaf, kàllifeegul, amagul mandarga ya, waaye nag am na xel ràññee na, am na lu néew ci borom xam-xam yi ñu wax ne kooku mukallaf la, ku ñu togg jëf la. Waaye li gën a wóor daal mooy moom it xayru mukallaf. Wal majnun mooy ki amul am xel, nga xam ne du wax waxi nit, du jëf-jëfi nit, kooku it xayru mukallaf. Waaw, luy tegtal ne ñett ñi ñoom bokkuñ ci xitaab yi, bokkuñ ci ndigal yeeg tere yi, yonentu moo ne rufi al qalamu an salaasa, ñett ñi yëkkatil nañ leen xalima, kenn du leen bindal dara. Yëkkati nañ xalima ga, duñ leen bindal, buñ defee bàkkaar duñ leen ko bindal, buñ defee lu baax it duñ leen ko bindal. Am ñu ne ah kay, buñ defee lu baax moom ñu bindal leen tuyaaba. Xale bi kàllafeegut, julli warut ko, bu julliwut kenn du ko bindal bàkkaaru julliwut, waaye bu jullee ñu bindal ko tuyaaboy ku julli julli naafila. Rufi al qalamu an salaasa, muy an naimi xatta yastayqid, aji nelaw ji ba muy yeew, wa an sabi xatta yakbur. Am na beneen riwaaya wa an sabi xatta yaxtalim, ba bu muy gént, wala xatta yablug, wa anil majnun xatta yaxqil, dof bi ba ba muy xelu. Waaye ñu leeral fii ne bu ñu waxee sabiyu ak majnun ñoom xayru mukallafin, ay julleeg woor jëf yooyu nga xam dafa aju ci jëmm moo tax ñuy wax. Waaye bu dee asaka, maalu sabi wa maalul majnun dañ koy génneel asaka. Majnun bi wala xale bi bu demee gaañ wala mu yàqal li jàmbur, ay mbokkam dañoo war a fay. Bu defee bu gaañee nit wala fay diye, ay mbokkam ñoo koy fay. Waaw, kon loolu loo cee xamee mooy lu jëm ci ay azaka, jëm ci ay fay alal joo yàq ak Dee joo war a fayeeg yooyu xitaabul wata la, xitaabul wata la, waaye du xitaabu taklif. Moo tax duñ ci charte ay baalix ak ay am xel. Wal kuffaaru muxaatabuuna bi furuuci sharaa'i'i. Léegi mu def yéeféer yi, ndax yéeféer yi ñoom Yàlla digal na leen ñu julli gee tey, war a julli fajar bu jotee? Ndax Yàlla digal na leen ñu war a jàng alquran, war di woor weeru koor bu jotee, war a xaj bu leen war a bu ñamee kàttan ga? Ndax Yàlla xaraamal na ñoom naan sàngara? Am na ñu ne déedéet, yéeféer yi benn xitaab képp moo jëm ci ñoom, mooy nañ dugg ci lislaam, waaye Yàlla santut leen ñu julli, santut leen woor. Li gën a wér mooy aha kay, moom la borom téere bi wax, alkuffaaru muxaatabuuna bi furuuci sharia. Ni la Yàlla digalee julli yow, digal la woor, digal la azaka bu la waree, digal la xaj boo ko mënee, tere la yu bon yim tere yëpp, xabaay si noonu la ko tere yéeféer yi. Nga xam ne yéeféer bi gannaaw bàkkaar bu rëyub yéeféer la, waxtu julli wu jot ñu bindal ko bàkkaar julli wut, koor gu jot ñu bindal ko bàkkaaru wóorut, bu amee alal am kàttan demul màkk ñu bindal ko bàkkaar demu ko te mën na ko, mën na xaj te defu ko. Mooy muxaatabuuna bi furuuci sharaai'i, lu mel ni julli yeeg azaka yeeg woor yi yiñ tere yëpp dañ leen ko tere, tere nañ leen naan sàngara, tere nañ leen jaalo, bu ñu ko defee dañu am ñu bind leen bàkkaar. Waaw, masala bi nag wuute am na ci, wax naa la ko léegi. Am na ñu ne yéeféer yi ñoom xayru muxaatabina bi furuuci sharaai, ñoom daal ndax ñu lu tax ñu leen ñoom xayru muxaatabin, ndax buñ demoon julli, julli gi du baax, bu ñu wooree woor gu du wér, bu ñu xajee du wér, bu ñu jàppee du wér. Waaye aha kay, li gën a dëgër mooy muxaatabuuna bi furuuci sharaai. La koy tegtale mooy alquran. Yàlla day laaj yéeféré ñooñ safara, maa salakakum fi saqar, lu leen fi dugal? Qaalu lam naku min al musallin. Te ay yéefére ñoon, waaye daawuñ julli, ñàkk julli moo ñu fi indi. Walam naku nut'imul miskin, daawuñ leel am miskin, asaka ci la bokk. Wa kunna naquudu ma al qaa'idin, dañ daan def yu xaraam yi. Kon ñoom dañoo wax ak ñoom ndeke digal leen yi digal jullit ñëpp, waaye xaraamal ci ñoom yi ñu xaraamal jullit ñëpp. Wa kunna nukadibu bi yawmi diin xatta ataana al yaqin. Ak lu mel ne fala saddaqa wala salla, lu tax mu nekk safara ñu koy bugal mooy fala saddaqa, daawul joxe azaka, wala salla julliwul, walakin kadaba wa tawalla. Ak yeneen addilla yoo xam ne ay umum la. Ci misaal ba Yàlla di waxaat walillahi waxut ala almuminin wala ala almuslimin, waaye ala annaas, nit ñëpp dañu dugg biir, mu badal ca man istataa ilayhi sabila, kon ku ko man doonte jullit ku dul julli, ndigalit ñëpp la jëm. Ak lu mel ni yaa bani aadama, yaa bani aadama yéefare yëpp a ngi ci biir, xudu zinatukum inda kulli masjid. Kon li wóor daal mooy ñoom muxaatabuuna bi furuuci sharia, waaye nag buñ ko defoon te dugguñ ci lislaam, jëf ja du leen amal benn njëriñ, du wér. Waaw, ab yéeféer bu jullee du wér, bu joxee asaka lu mu def rek duñ ko ci bindal dara. Wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasuli. Ndax iman muy gëm Yàlla, wax nañ ko ci njëlbéen gi, charte la, charte la pour jëf wér. Feek amoo iman, loo jëf wérul, loo jëf wérul. Waaw, léegi nag ñu ne kon ay iskaliyaat yu bari la. Bu fekkee yéeféer bi kay muxaatabun bi furuuci sharia, doonte bu ko defee du wér, xanaa kon bu tuubee ba mu kàll fekk tey koor yi fi jàll yi da ko war a fay, julli yi fi jàll da ko war a fay? Ah déedéet. Alquran moo ne qul lilladina kafaru in yantahu, buñ daytaloo bàyyi kéeféer ga, yuxfar lahum maa qad salaf, yuxfar lahum maa qad salaf, dañ leen di jégal la weesu woon. Seetlu nga baax de. Waaw, al islam yahdimu maa kaana qabla. Nit ki dugg na ci lislaam rek, lépp lu mu defoon dara konte tut ca, ay jëfam yu bon topp duñ ko ca dara, lu mu waroon def ci lu baax defu ko, topp duñ ko dara. Loolu la. Kon wal kuffaaru muxaatabuuna bi furuuci sharaai'i wa bima la tasixu illa bi. Yéeféer yi dañoo wax ak ñoom, xitaabu sharia dafa jëm ci ñoom, ci furuu yi yiñ digal jullit ñëpp, lépp lañ leen digal, luñ tere jullit ñi lépp dañ leen koo tere. Yemu ca waaye wa bima la tasixu, wa bima ak ca la nga xam la tasixu, furuu yi duñ wér illa bihi. Yoon loola mooy lan? Wa huwa al islam. Lañ njëkk wax ak ñoom mooy nañ dugg ci lislaam, ndax mooy tax seen jëf yi wér. Feeg dugguñu, ña nga ca biti ñag ba, ña nga ca biti duggaguñu, seen jëf dara du ci wér.
Amul seen jëf ju baax duñ leen di nangul, amul wat ndiku lu bon luñ leen di nangul. Waaw, léegi mu indi firndeem, waxoon nañ ko li qawlihi taala qaalu lam naku min al musallin. Léegi ba tey ci masailul amr, halil amru bi shay'i nahyun an diddi, ndax digle dara tere safaan bala, ndax loo digle rek tere nga safaan ba. Waaw, am na ñu ko wax, am na ñu ne déedéet, ay wuute yu bari, waaye li gën a wér daal mooy jàppal lool rek, luñ la digal tere nañ la safaanam, luñ la tere it digal nañ la safaan ba. Moo tax mu ne wal amru bi shay'i nahyun an diddihi wa nahyu an shay'i amrun bi diddihi. Jàngoon nga ko ca al jawharu nafis, wa'lam bi anna al amra wan nahya jala baynahuma talazumun ta'ammala. Seetantalal wal amru bi shay'i digle dara nahyun tere la an diddihi wali safaan ba. Siixatul amri mooy ifal ak ay bànqaasam, ifal ak lu bàyyeekoo ci moom, ifala wala ifali, ifala, ifalu, ifalna, ak afaalul amri ak yee ñu waxoon yëpp, lépp luy tere ne lii ndi, lépp luy tegtale ne lii luñ digle la. Siixatu nax yi mooy laa tafal, bul def. Waaw, moom daal ci gàttal buñ ne la uskun dalal, uskun dalal, dañ laa tere nga yëngatu. Waaye buñ ne la taxar rek yëngatul kay, tere nañ la asukun dal. Kon al amru bi shay'in nahyun an diddihi wa nahyu an shay'i amrun bi diddihi. Ya ayuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llah. Waaw, bu ngeen dajee kuréelu ab yéefér, bu leen daw de, fasbutu na ngeen sax, taxaw leen, sax leen, tudd leen Yàlla, tudd gi Yàlla da leen di dimbale ci jihaad ji. Digle digal gi ñu la digal ne la boo dajeeg yéeféer yi fasbutu sax leen, tere nañ la daw, tere nañ la daw. Ni ko beneen aaya waxee, ya ayuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zaxfan fala tuwalluhum al adbar, bu leen leen wan ginnaaw mooy bu leen daw. Aywa, buñ la wa qumu lillahi qaanitin, taxawal julli kay, tere nañ la nga toog di julli te amoo ca ngànt. Kon mi ngi noonu. Waaw, léeg-léeg nag mbir moo xam ne day am ay safaan yu bari, moo tax am na ñoo xam ne dañ naan al amru bi shay'i nahyun an jamii addaadihi. Buñ la diglee dara tere nañ la ay safaanam yépp. Buñ la xum jugal, xum jugal, jóg taxaw, am na ay safaan yu bari. Tëdd, buñ ne la jugal yow nga tëdd, def nga safaan ba. Buñ ne la jugal nga toog, ba tey def nga safaan ba. Buñ ne la jugal nga sujoot, def nga safaan ba. Buñ ne la jugal nga rukoo. Kon al amru bi shay am na sax ñu ne du nahyun an diddihi rek, waaye nahyun an addaadihi wala an jamii addaadihi. Wa nahyu an shay ba tey amrun bi ahadi addaadihi. Buñ la teree dara nag moom, buñ la teree dara, benn ci ay safaanam rek moom lañ la digal. Waaw, ci misaal buñ ne la laa taqum, bul taxaw, bul taxaw, xam dañ laa tere benn mbir, dañ laa digal maanaam bul taxaw, bu la neexee toogal, bu la neexee tëddal, bu la neexee sëggal wala sujóodal, ndax yow lenn lañ la tere. Seetlu nga bu baax de. Kon lu am solo te mat a bàyyi xel muy al amru bi shay'i nahyun an jamii abdaadi, waaye wa nahyu an shay'i amrun bi ahadi abdaadihi. Lañ la tere moom benn safaan rek lañ la digal.